Ginnaaw bu TFM sosalee yoonu murit gépp, kàccal kàcc yu tooy xépp ki nga xamante ni mooy président de la république ak premier ministre am ci ay sos yoo xamante ni sos yu leer la.
Naby Vision.
TFM nee na yoonu murit dafa sàkk woon gan ñi nga xamante ni ñoo jóge bitim réew di ñëw ci màggal gi, ñu dalal leen King Fahd Palace ba bésu màggal ga ñu dem màggal. Gouvernement bii fi nekk daal leen koy bañal. Sëriñ Bass Abdou Khadre ñëw na ba génn def ci ay leeral yu am solo, nee na loolu amul, mësuñu koo sàkku, mësuñu bind ab lettre bu jëm ci gouvernement bi ci wàllu woowu. Te nee na gëm na ni bés bu ñu ko sàkk woon gouvernement bii fi nekk dina leen ko nangul, ndax noonu la ko président de la république waxe woon ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, ne ko Mbàkke lépp lu jëm ci màggal gi ubbil nañ porte, ubbil nañ leen porte yëpp, nu ngeen ko bëggee incha allah rabbi dinañ ko defee noonu. Nee na moom comme gëm na ni bés buñ sàkk woon dalal gan ñi fële ci King Fahd Palace, nguur gi fi nekk dinañ leen ko defalee noonu, waaye nee na loolu amul. Kon nag ñuy wax ne TFM kàcc yi ngeen daan kàcc, kàccati ngeen ko, taxawaati leen ngeen jéggalu nag sénégalais yi, jéggalu gu wér. Ñu dégtal leen nag kàddu yi nga xamante ni moom la sëñ Bass Abdou Khadre wax, di kàddu yu am solo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu bari dañ may woo fan yi jaaxle lool ci naqaru taalibe yi am ci wax ne dañoo bind ab lettre ñu lu jëm ci ay gan ñuy jóge bitim réew di ñëw.
Naby Vision.
Dëgg la nag daanañ ko def, waaye lettre bi man mosuma ko bind, mosuma bindu lettre. Màggal gi itam lettre bi ci jëm ci nguur gi benn lettre la, mooy bi ñu yónnee ministère affaires étrangères pour ambassadeur yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha signé ko, maa ko joxe man mii ci sama loxo la jaar. Amul beneen lettre nag boo xam ne bind nañ ko, xaw ma nag ñoo ko bind fu mu jugee ak nu wax ja demee, loolu dese na ma leer, waaye nañ xam ne sakkuwuñ ko, buñ ko sakkoon rek xam naa ñu def ko, ndax président bi ci boppam moo wax bi mu fi ñëwee ne ma joxe naa ndigal lépp lu jóge ci yéen nañ ko bàyyi mu jàll, waaye lettre bi nag daa bëgg ñëpp xam ne jugoo ci sëñ bi, jugoo ci man, te man maa jiite liggéey bi. Kon loolu moom na leer àdduna sépp ñoo xam ne binduñu lettre, te xam naa ne buñ ko bindoon danañ ko def, waaye yërëm leen cee tax mosam. Waaye nag comme gis naa ne mi ngi bëgg andi ñu bari indi tension ci biir, waaye ma xamal leen amut, te xam naa buñ ko bindoon itam, ndax moom ba mu fi ñëwee ba waxtaan ak sëriñ bi, sëriñ bi nee na ko lettre bu jugoo ci Basiiru xamul ne jugoo ci man, loolu moom kon xam na ko. Kon bu ma bindoon lettre day ko def, waaye ñun binduñ lettre, kon loolu moom.
Maa ngi ziar ñëpp. Sama wax ji maa ngi koy jëmale si groupe Futurs Médias, si wax yi ñu wax si màggal gi, jëmale ko si état du Sénégal. Ñëpp xam na te wax la joo xamante ni du wax ju am, du wax ju dëggu, du wax ju yanu maanaa, du wax joo xamante ni même boo amul information sax, même bu si kenn waxul woon sax, rawatina bi sëñ Bass Abdou Khadre leeralee mbir mi, mais ku ko dégg analyser ko rek nga xam ni du wax ju yanu maanaa.
Naby Vision.
Ndax ñëpp xam nañ régime bu bees bi, malgré comme ni ko sëñ Bass waxee woon ni ko malgré am na lu bëri bu leen ko def woon sax, ñun ñu kiyal leen kon ñu comprendre leen, ndax xam na ni régime bu bees ngeen. Rawatina bañ ci amee taxawaay boo xamante ni ñëpp gis nañ service yi am yi xam ni màggal gi yitte woon nañ leen ñëpp. Taxawaay bi ñu am bu dee si wàllu ki yor wàllu hydraulique, gis nañ seen taxawaay bi ñu si def, wàllu santé gis nañ alal ji état bi yëkkati def ko si plus de 800 millions, presque 1 milliard, te régime bi fi jógee presque 200 millions la si daan def. Touba ñëw ñu jël plus de 800 millions def ko si fii ak 5 jours. Képp ku feebar Touba hôpital yi boo demee doo fay dara, opération lépp état bee ko jël en charge. Kon ko nee naa leen dalal ay kilifa yoo xamante ni communauté maanaam commune maanaam commission bi yor wàllu màggal gi ñoo sàkku si ñoom pour ñu dalal seen gan. Ku jël alal ju toll noonu def ko si, xanaa doo bañ benn fan wala ñaari fan yoo xamante ni dangay dalal ay gan yoo xamante ni ay ganu sëriñ bi lañ. Waxuñu nag ay gan yoo xamante ni say gan yi bopp la wala say nangam sàngam, mais gan yoo xam ne ay gan suñu Muntaxa lañ. Du état Sénégal bii moo leen di bañ a dalal, wax jooju yenul maanaam. Waaw, mais nag bëgg a yàq bu taxee ba nga jël benn information, mais xëy na ñeneen laneen lañ làqatu, c'est laneen lañ làqatu pour yàq, nga jël nga ni nga kii information këf ko rek pour dem jàllale ko, ngir jéem a diaboliser ñii, ngir jéem leen a yàq, pour jéem leen a jaxase ak waa Touba, ngir bëgg xolu murid yi ni ñu mel si ñoom mu dañ dégg ni nax seen bopp.
Naby Vision.
Ndax Touba ñoo bëggal seen bopp président Ousmane Sonko, ñoo jël projet bi tey ko en main, def si loo xamante ni kenn defu ko si.
Waaw, waaye ñoom tamit bi ñu ñëwee gàcceel ñu, ndax màggal ki ñëpp ku yor sa bët di xool gis nga taxawaay bañ si am. Kon nag seen wax jii nii comme yeneen wax yi fi jàlloon rek, dañ koy laxas ba mu àgg ñu sànni ko sa sën ba, ndax du wax ju yanu, du wax ju dëgg, ay sos la, ay narkase la, dara amu ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa RFM, yéen ba ngeen commencé yàq patriote yi ba léegi, ba ngeen seen combat ak patriote yi ba léegi, kan ngeen yaakaar moo ci yàqule? Fi mu ne yéen a ne ci suuf de, ba ngeen di wax naan fii suul nañ Pastef, Pastef jógaat na de. Fi mu ne de yéen a yooxu di jooy. Waaw, ba ngeen dalee di yàq Pastef ba léegi nag Pastef yàquwut, yéen a ciy yàqoo. Yéen ak Pastef moom sondel la rek, da ngeen di taal di leeral Pastef, di gën di jeex di dem. Fa ngeen di mujj nag mooy ne kamaj. Waaw, ab sondel moom noonu la, jikkoy sondel ngeen yor foofu ak patriote yi. Da ngeen leen di jéem a yàqal farka, yéen a ngi leen di leeralal. Sondel boo ko taalee day leeral, mais mi ngi taal boppam. Noonu ngeen defee rek seen diabolisation yeeg yàq yeeg sos yi yëpp, yéen a ciy dee rek. Yéen a dem ba fi mu ñëpp xam ne ay fenkat ngeen, duul rek ngeen di def. Waaw, patriote yi moom lu ngeen duul balaa suba ñu génne leen ne leen lii ay fen la. Ma xool nag ba ngeen daree di yàq Pastef, yéen ak Pastef kan moo ci yàqu? Loolu mooy question bi. Pastef moom Yàlla dogal na ñu ngi dem, Sénégalais yi ngi leen di gën a bëgg. Yéen nag ñu ngi soog a xam seen xar kanam depuis bi nga xamante ne bi ministre bi génn na li nga xamante ni moom ngeen doon jot ak yeneen ak yeneen yu des ci la Sénégalais yi ne ah kon ñii lii taxan ñu doon wax. Waaw, kon kan moo yàqu? Yéen a yàqu te kanam la jëm nag.
Naby Vision.
Duul rek ngeen di def.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Siyaar màggal ci loolu nekk, mbaa ngi ci jàmm. Damay def benn alerte rek di ci yee sama mbokku patriote yi, di ci yee mbooleem ki nga xamante ne bii yaa ngi wax ci réseau yi. Ñun waratuñu def erreur ci li nga xamante ne bii mooy xibaar yi ñuy dégg di tëba tëb rek di réagir. Waratuñ ci def erreur parce que xam na ne média yi ñi contre nguur gi dafa bari te dañuy diaboliser, dañuy fen. Lu ci mel ni tey rek war na noo yee su suma lu waa RFM wax. Loolu moom lu ñu wax rek xamal ne ay fen la. Bu ñu waxee ay duul rek la ñuy wax. Kon gars yi bu ñu xel di daanu ci seen pièce, parce que da ngay gis ñu wax benn xibaar rek, patriote yi jóge fële ñoom itam tëb dal di ca attaqué nit, te xamu ne RFM duul rek la ñuy def, dañuy diaboliser. Lii moom ku ci daanooti yow la. Man moom RFM depuis 2019 du ma dégg ci ñoom ab xibaar ba gëm ko. Xanaa mu am 3 jours wala nit ñi wax ci bañ am yeneen version, parce que ñoom buñ duulee tey, buñ duulee ci ngoon gi balaa am nangam gars yi weddi leen. Moo tax ku déggati ci ñoom xibaar na nga teey ngir Yàlla ak ñoom ak waa kër Bougane yeeg ak ma jàmbal. Ku ci déggati ñu attaqué nit wala ñu def nangam, na nga teey bala ngay attaqué sa mbokk patriote wala bala nga cay wax. Parce que mbiru Cheikh Omar, parce que affaire bi di gis naa ñu ci commencé attaqué Cheikh Omar Diagne. Ñooñ dañoo xamul ne xibaar bi ci RFM la jóge wala ci Sen TV la jóge wala ci Madiambal la jóge wala ci ñeneen. Ñooñu bu jógee ci ñoom, ngir Yàlla li ma leen di ñaan mooy ngeen teey, parce que ñoom duñ wax dëgg te dañ leen yóbbaale ci ñu lay waar wala ngay def naan di réccu. Kon daal gars yi, nguur ak Jomaay gii, xibaar bu ngeen dégg ci rajo yi wala ci télé yi, ngir Yàlla def leen ci ndànk, def leen ci ndànk. Damay gis ci mbokku patriote yi, dama koy wax, dañ ciy gis ñoo xamante ni bii même affaire li nga xamante ne bii mooy ci wàllu saret yi, ci ñenn patriote yi ñoo ban affaire yi jibee rek ñoom laa gis ci seeni compte ñu laase ko wax ko. Ngir Yàlla dee leen teey ci xibaar yi. Lii moom dama leen koy ñaan yéen sama mbokku patriote yi, ngir Yàlla di leen teey ci xibaar yi.
Naby Vision.
Di leen ci tey ba am ñaari version wala ñett, wala ngeen teey. Teey dañ ne ci ndox la gën, waaye ci nit la gën a gën. Billaahi ci nit la gën a gën. Waaw, parce que yenn yi comme manipulation yi dafa bari, fen yi dafa bari, diabolisation bi dafa bari. Ngir Yàlla willaay war a sóoli susuma télé yeeg rajo yi ak internet bi, même internet bi nii, loo ci déggatee mbir na nga teey bala nga ci xaabaabal wala nga ciy wax yenn yi, wala boo ci dee addu nga addu ci ak réserve, nga addu ci ak réserve. Lii laay ñaan sama mbokk patriote yi, di leen ci yee ngir Yàlla willaay war a sóoli. Susuma boo nekkee koo xamante ne bii dangaa yor compte bu mag, meloo ni man nga xamante ne bii boo waxee am na ñu bari duñ la sax duñ la dégg. Boo melee ni man yor compte bu ndaw, waaw mën naa artigal waroo koo def, waaye moo tane ñi nga xam ne dañoo yor compte bu mag ba nga xam ne patriote yi ñu ci bari dañ leen di suivre. Kon yenn information yi bala ngeen koy jàllaleeti na ngeen na leen leer naññ ci saret ya nii la demee woon. Ñu ne saret du dal ci BRT bi, yenn patriote yi jël ko Yenn patriotes yi jël ko daal di ko tasaare naan ab sareet dootu fi daw ak noy nii nii. Ah, gaawantu di wax information yoo xamante ni bii gars yi mooy loolu. Loolu moytu leen ko, moytu leen ko Baye Fall, moytu leen loolu. Waaw, parce que loolu gàcce la lay indil ak ay réccu rek, te loolu mën naa ñàkk. Waaw, comme xibaar yi moom yenn yi warut, da ngeen ciy war di teey, wala ngeen laaj lëññutu fële, laaj fii, laaj fii, laaj ñett, wala ngeen déglu ay ñetti vidéo wala nangam, dina tax ngeen xam, wala ngeen ne teg, boo ngeen ne tekk tekk woon leen yoon. Lii laa de laa ne naa leen ko laabiré. Xibaar bu jógee RFM gëstu la, ay duul kese la. Waaw, ay fen kese la, parce que ñoom lii dëgg duñ ko wax. Scandale yi Macky Sall def fii ak gouvernement bi li ñuy def te mu lekk lu baax duñ ko wax. Ñoom ñu ngi ne ñu ngi xool, ñu ne njéej xool xool faay far Yàlla. Comme scandale yi Macky Sall la def yëpp, gouvernement bi defagu ko, te scandale yooyu noonu doo dégg ñu ŋàng ci, doo dégg ñu ŋàng ci, parce que ñoo ànd. Waaw, xaalis bi ñu sàcc ak li ñu def ak loolu yëpp doo dégg ñu wax ci, parce que ñoo ànd. Waaye bu dee nguur gi la, ñoom dañ leen di sosal. Gisaguñu lu ñu mën a dénoncer, mais dañ leen di sosal. Sos yooyu nag kon gars yi bu leen ciy daanu.
Naby Vision.
Nañu def di teey, comme xibaar bi RFM la jóge rek, na ngeen ci teey te xam ne ay fen, ñoom ay dulkat lañ, fen rek la ñuy def. Waaw, lu waratunoo jaaxal kenn, waratunoo bett kenn. Depuis 2021 ba léegi, depuis Macky Sall toog ba léegi, ci ay duul lañ nekk. Fen nañ fi ba rey fi ay nit, fen nañ fi ba tëj fi ay nit. Kon kooku waratu laa jaaxal. Man depuis 2019 laa leen bax. Waaw, dégluwuma leen, dégluwuma seen ab rajo, dégluwuma seen ab télé, te xam naa ne lu ñu wax ay fen la. Waaw, lu ñu wax ay duul la. Lépp lu RFM wax ay duul la, ay fen la. Moo tax man déglootuma leen. Waaw, kon nag ngir Yàlla tey leen ci seeni xibaar, ñoom tey leen ci. Fen rek la ñuy def, duul rek la ñuy def. Waaw, duul nañoo duula duul ba ànd ak Macky Sall daanu, bëgg a continuer duul yi. Léegi amatuñu doolee duul sax, parce que buñ duulee ngoon balaa suba ñu weddi leen. Waaw, moo tax benn crédibilité amatuñ ko ci bëtu sénégalais ak nopp sénégalais yi. Fen ak duul rek la ñuy def, loolu mooy seen profession: duul, fen, diaboliser, sos. Lii de lañ nekkee. Bàyyi nañ seen rôle journaliste ba nañ ko bu yàgg. Waaw, depuis 2012 lañ bàyyi seen rôle journaliste, ba ñu daanee, ba ñu fa àndee ak askan wi di xeex Abdoulaye ba mu daanu, ñu ànd ak Macky Sall. Macky Sall moom diiran lim fi def yëpp, waaw, ñu ngi ànd ak moom. Ku ñuy yàq RFM ay yàq, ku ñuy sosal RFM ay sosal, ku ñuy diaboliser RFM ay diaboliser. Noonu lañ def ba diaboliser imam Alioune Badara Ndao ba nguur ak Macky Sall ray ko. Nii leen def. Waaw, kon nag kooku wax dëgg Yàlla, comme bettate da ngaa dof. Ku déggati ci ñoom dara gëm ko, da ngaa dof. Waaw, télé bi Youssou Ndour a ko moom sax taxut ngeen gëm ko, ay duul la. Youssou Ndour amul dara, télé bi Bolloré moo ko moom. Waaw, Bolloré moo ko moom.
Naby Vision.
Waaw, loolu ay duul la, dañ koy mbubboo rek, waaye télé bi télé occidentaux yi la. Lii mooy dëgg. Moo tax luy yàqal gouvernement Sénégal rek ci lay nekk, parce que bokkuñuy intérêt. Buñ sañan Sénégal tas na, buñ sañan Sénégal yàqu na, parce que télé bi télé occidentaux yi la. Mooy loolu. Wasalaam.